يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك.
Ah waay, man koor tey gi la métti na lii. Koor goo xam ne man bu mu doon leen daal kenn xamul, kenn mënut dem fenn, sama put gaa ngi woo woo. Koor gi la moom Yàlla naa ko mën a àggali. Ndox mi de kii bi laa ko génnee, xaaral ma teg ci sedd sama put gi tuuti tuuti. Laay laay la laay, ay ay, jërëjëf Yàlla, alhamdulilah. Lii moom mënuma kaa continuer, xaaral ñoom ci góox lii moom mënut a àgg.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam. Hee sëñ Gueye.
Ay ay, sëñ Dieng.
Wallaay ganaar yi le moom su ma leen def leen ndox rek ñu nekk.
Déglu ma, déglu fu kilifa. Bu la war ba ngoon yàq sa koor.
Sëñ Gueye, xëccal siège toog, xëccal siège, xëccal siège rek toog. Balaa ngay mën a wax nga xëcc siège toog.
Ah, baax na rek.
Ah, ndoxam ganaar yi bu ko duur, ndoxam ganaar yi bu ko duur.
Lii ma gis ngay def nii du yëfu kilifa, sëñ Dieng.
Déet sëñ Ah déet, bul ma sosal nag, bul ma sosal.
Xam nga loolu. Ah.
Lii sama ganaar yi laa la ko defal. Xam nga ganaar yi ñoom fa ñoo bañ a naan ndoxam kii.
Ah.
Ndoxu ordinaire.
Ah.
Lii ndoxu Evian la, moom laa lay wutal. Ganaar yi élevage la, élevage la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, naka koor gi nag?
Ay, ñu ngi ci kaw.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax?
Sant bu baax, mais koor gi métti na.
Tàng na lool.
Métti na trop.
Tàng na lool.
Ah, mbaa xam nga ni suba du ma woor.
Ah déet sëñ bi nag, kilifa nga nag.
Koor gi daa métti trop.
Ah déet, yow wooral nag, wooral nag, wooral nag. Yow boo woor gune yi nu ñuy def?
Sëñ Dieng, koor gi daa métti.
Ah.
Xam nga yéen yi mag mënu ko.
Loolu dëgg la.
Voilà, léegi suba moom incha Allah. Fas yéene ma waaw.
Ah, loolu nga kii.
Dëgg Yàlla moom xëy sa du ma ko def.
Ah, man de moom fas yéene naa woor moom ba koor gi jeex, man moom xanaa ne moom loolu moom jaaxalul ma.
Wooroo yow kilifa nga.
Ah waaye dafa mel ni waxtu wi dafa jot de.
Kilifa nga.
Dafa mel ni waxtu wi jot na de, xam naa ne.
Waxtu bi.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, gars yi noonu.
Wax nga dëgg, bisimilah.
Bisimilah.
Bisimilah, man de amoon naa jàpp de, jàppoon naa ba Waaw, sànq laa jógee si njàpp.
Ah, amoon nga jàpp de.
Yow jàpp nga?
Ah waaw, man kay bu ñu foog naa moom amoon naa jàpp.
Ah bisimilah, ñu fexe waajal waxtu wi.
Ah bisimilah.
Bisimilah, asi demal fële, demal sa gannaaw.
Jàll ci ginnaaw.
Sëñ Gueye, sa jàng sirbu, demal sa gannaaw.
Yow Jàll ci ginnaaw, yow xam nga ne maa la gën a jàng, yow naa si mot.
Demal fii rek.
Moo ko loo.
Sëñ Gueye, bul fàtte ne jàng naa ba fa ndaxe.
Fa la nga jàll ci ginnaaw waaye julli ah.
Bisimilah, man ay kii du ma si xëccoo, min nga fu ñu dem ay xëccoo rek nga bëgg.
Aca la xamal gaaw.
Bismillahi rahmani rahim. Astaghfirullah, astaghfirullah, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu
Hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala falat, hayya ala falat, qad qama salat, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amiin.
Ila fi Quraysh, ila fi Quraysh, ila fi Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Asalaamaaleykum.
Sëñ bi da
Yow ana julli doo.
Yow nga war a julli ñeenti rakk, naka ngay jullee ñeenti rakk?
Xanaa xamal la yàqul dara.
Dégg lu ma
Bu la neexee bu nga bàyyi ba kii timis, timis booy julli foofu, bu dee da ngaa fàtte benn raak, mu nga bàyyi ba timis nga mottalee ko foofu.
Sëñ Gueye, ragal
Ma xàllaa bi nga waxee jàngoo na jàng.
Sëñ Gueye di dëllu ma.
Ah.
Yow sama jàng su soriwul yow xam ne tegaloo ko fenn.
Ana julli doo? Ah.
Tegaloo ko fenn.
Lu tax tegaloo ko fenn?
Yow war a julli ñeenti rakk, dem julli ñeenti rakk, yow ñàkk a xam dara waral lii. Toppal fii, xamoo dara.
Amul problème, léegi dinaa demee nii.
Waaw.
Am nañ benn oustaz bu nekk ci koñ, oustaz. Xam nga yow jàngoo, jàngoo ba pare nangoo maa déglu déedéet.
Tey da nga xam ne fu ñu dem maa xam dëgg.
Ñu dem ci oustaz mu dee mu leeral.
Dama sama sijaada bi normal.
Ñu gaaw.
Sama sijaada boo ko bax ñëwee.
Boo ko waxee ma toj sa wëñ.
Waaw, nañ dem ci oustaz.
Eh sama gars yi, mais koor gi tey tàng na de, nu mu demee noonu? Ah, billaahi.
Kaffrine moom dafa tàng tey, waaye dara woor.
Yow daa mel ni yëgoo koor gi de yow.
Non, waaw, mais sama gars yi, koor gi mooy loolu la ngeen 11 heures mooy taw nii, xoolal naaj bi mu toll nii.
Billaahi, te xoolal instant bi booy ñu ngi 90 degré.
Non copain, yow tamit gain, est-ce que doo ko jéem a wàññi it?
Kon baa ma def 80 kon.
Non, uy ma, non, 80 dafa bëri.
Eh.
Bàyyi ko 40 copain yow it.
Yéen kan moo fi woor? Ku fi woor?
Ah, ñun dañoo
Da ngeen a woor?
Yéen a ko tal. Yéen a ko tal.
Mais yow booy, yow lu tax nga ñàkk jom yow?
Maxalu bëccëg bi dinaa ko gis di woor.
Non, c'est que copain, kii kenn da ko waxul dara quoi.
Non, kii waxuñ ko dara fii bi.
En plein Ramadan nit ñi nekk ci koor.
Yow mi tamit yow leer na ma wooro.
Eh, nit dangay mën woor, mënoo ko nga bàyyi ko. Waaw.
Yow sa bàyyi loolu la jàngal yow.
Eh, loolu la Yonent bi santaane.
Ah.
Waaw.
Waxal waay.
Mun def ko mënul baax.
Yonent bee la ko sant.
Moo ko sant.
Kon
daal ku mun nga
Yeah, bëggee suma gars yi.
Ah, fils.
Bëggee naa de gars yi.
Naka mu cool?
Naka la cool naa.
Bëggee naa.
Nice.
Naka mu boy?
Naka la gars yi?
Cool ah.
Nice ah.
Cool.
Dañuy am jàmm.
Mbaa yaa ngi woor rek.
Waaye man ban woor? Woor ma dara gars yi.
Ah, man yow laa
Woor ma dara.
Si sikki ñu mag bi boy fils boy day woor boy.
Wooruma gars yi, mënu ma ko booy, naaj moo tàng. Woor leen seen woor.
Waaw.
Non.
Ku moom tiyaaba bi?
Uy ma.
Ku moom tiyaaba bi? Yéen a ko moom. Jël leen, ma jël sama bàkkaar. Merci ah.
Kon jeex na.
Maa ngi romb nag ñaari paa yu métti yi fële. Gis ngeen bu ngeen fekkee fii ngeen toog, xaw ma lan ngeen di def nii. Di ngeen
Fils paa yooyu boy yow la yeb boy, mais yebuñ ma man de.
Aha. Waaw, baax na. Raw.
Astafurlah, yëpp a nu new.
Yée, toog leen rek.
Yëpp a ngay wax.
Ñu ngi ñëw, ñoo raw gaynde.
Waaw.
Seen yéen di ngeen comprendre après, toog leen tuuti rek. Waaw, man daal wax naa li ma leen wax ba paa yi fekk leen fi ngeen toog.
Waaye lan la ñuy ragal si ñoom ba di leen daw?
Ah, ma jaaxal
Nit ñi dañoo toog seen toogaay de am si.
Non, moom moo ko ragal kay, moom moo ko ragal.
Mais Payo sax ay cool père lañ. Koñ bi lañ nekk di sensibiliser, di def lu nice yow it ah.
Defuñ dara, yéen comprendre leen.
Ah, mais Copain gars paayo moom mooy loolu.
Suba gi nii si toog leen rek. Waaw, mais dara, fii amul coow, amul dara.
ay paa Waaw, mais yéen dañoo woor yow it.
Da nga foog rek.
Ah, man de bàyyi mooy loolu, instant bi moom dama dee nag. Ñu ngi nii di ñëw. Ñu ngi nii.
Xam laa la wax.
Xam laa la wax.
Xam nga lu ma laa yëgal. Ñàkk a xam dara wala lii. War a julli ñeenti rakk, dem julli ñetti rakk, ñàkk a xam dara la war a.
Sa problème yow xamoo dara ba pare.
Toppal
Man su may wax ak yow ngeen ma jaay réel la nem si oustaz rek.
Nañ dem, nañ dem, yow da nga xam dara.
Si oustaz.
Kële du gune gi doom di Jóob Momo Jóob hey gune gi.
Non, waaw, mais ñi sérieux wuñ. Mais ñi sérieux wuñ.
Sama doom.
Seytaane.
Non.
Waaw. Mais boy. Sama doom, sama doom.
Momo.
Kii Momo, baal ñi.
Bàyyi ñu waay.
Baal ñi.
Waaw, sama paa yaa ngi nii de.
Baal ñi.
Boy.
Eh père.
Sama doom, na nga def waay?
Cool.
Kaay, kaay, kaay. Sama doom, na nga def?
Ça va nii rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, sama doom.
Ouais.
Yow xam nga lu ñu lay wooyee.
Lan la?
Mbaa lu muy kii woon, mbaa fii lu ñuy mbaa da sàng ñu suturé sama doom, xam nga ñun say baay la.
Non, yéen samay père ngeen, yéen xam ngeen yéen tamit nag samay xarit ngeen nag, du ma leen def lu leen métti nag.
Yow gune gu baax nga.
Waaw.
Gune gu baax nga, sa baay ku baax la.
Amiin,
Waaw, nag ñu
Te yow Momo.
Ok, waaw.
Momo, kaay wax ak yow. Momo, gis nga Pisco bi.
Waaw, mais Pisco, yow est-ce que seetlu nga benn affaire?
Waaw, wax ma dégg.
Non, bàyyi li ñëwee xëcc booy bi nii indi ko fee ak saa ni mu nee nii ngeen.
Jaaxal na ma de, parce que saa yi nii mi ngi rey sànq bu léegi ni ku Yàlla da màtt.
Non, c'est que père tamit bàyyi mooy loolu.
Ah, mais booy bi nii.
Non, da ngeen a déggagul naka waar
Mais booy bi nii dafa nang nag, parce que nekk suñu dil bi la paay di laaj booy bi nii.
Dil ban?
Parce que loolu la wax nii.
Eh,
Mooy loolu de.
En tout cas père moom gars yi seen mbir.
Waaw, baax na de, neutre la laaj de. Xaw ma nu mu fa demee nag. Daal ba ñëw ñu taaj ko fii laaj ko.
Yéen da ngeen a xamul rek.
Baax na rek, en tout cas moom.
Non, am na lu ñuy gérer.
Man moom mooy loolu quoi, instant bii nii.
Non, instant bi nañ leen bàyyi.
Kon nice, kon man bàyyi ma retourné fee man.
Waaw, ok.
Ok.
Dañu àgg si imam. Nañ dem.
Kon ñëw nga Mais Waaleykum salaam.
ah. Salaamaaleykum. Gi nga yow billahi xoloti ma ko rek. Ku ñàkk jom a ngi nii, gi nga gune gi xamul jom. Da nga mel ni kile gi Momo Diop. Gune gu baax, gune gu am yar. Kii billahi bàyyi ma baax.
Maa ngi ci Maa ngi ci biir, maa ngi ci biir.
Kii xam nga ko. Kii billahi ko baax la. Na nga góorgóorlu.
Waaw, incha allah.
Yow jarul nga may xool si kiñ bi nii mais nekk daa jot xër.
Waaye yéen a ngi dem.
Non, mais père yi am na lu ñuy jox. Yow du ma sa morom.
Ah non.
Ma sa morom ma bàyyi la dégg lu ma la wax.
Dem leen rek.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen wax ni ñaar ñooñu ngeen gis ci vidéo bi ñuy def julli bi naan julli takkusaan. Ki nga xam ne mooy imam bi def njuumte loo xam ne njuumte lu rëy rëy la, parce que julli takkusaan ku ne xam na ni ñeenti rakka la, imam bi def ñetti rakka. Te julli ñeenti rakka, képp ki nga xam ne def nga si ñetti rakka, boo sëlmalee ci toogaay bi nga toog moom da ngaa war a jóg nga indi beneen rakka, da nga war a jóg kabaarat indiwaat beneen rakka bi nga xam ne moo des. Bu fekkee ne nag moom imam bi dafa julli julli nga xam ne mooy julli tàkkusaan, waroon na wax ci suuf moom it dal di wax ci kaw, wax ci kaw ba mu def noonu nag dafay sujjoot li ñu naan ba'da salaam, parce que képp nga xam ne da ngay julli julli gi yeelu wax ko ci kaw, Wax ci kaw bu nga wax ci kaw da ngay sujjóot ba'da salaam. Bu fekkoon ne nag dafa waroon a julli wax ci kaw daal di wax ci suuf, day sujjóot xabla salaam. Waaw, ba tey gis nañ ci biir julli gi ki nga xam ne mooy ma'mum bi, ba imaam defee njuumte, moom dafa waroon a wax imaam bi ne ko subhanallah. Bu ko waxoon subhanallah rek, bu ko defee imaam bi mën a delluwaat ci ñeenti rakka bi. Mais xëy na moom ma'mum bi xëy na def na foofu njuumte loo xam ne njuumte lu xaw a rëy la. Mais ba tey bañ jullee ba nga xam ne ñoom ñaar julli nañ ba pare, gis nañ ci ñoom ñaar ki nga xam ne mooy ma'mum bi mu ngi wax imaam bi ne ko ñetti rakka nga def. Ba mu ne ko ñetti rakka nga def, ki nga xam ne mooy imaam bi da ko wax ne loolu de garaawut, ñetti rakka yi moom beneen rakka bi nga xam ne moo des, buñ demee ba xam ne julli nañ timis, dinaa ko fayaale, mu dabbi ñetti rakka yi. Loolu it mënta nekk. Julli moom ku ne xam na ne julli gi dafa war a ànd, benn rakka mënta jiitu sa morom, dañoo war a taqaloo ñoom ñëpp, parce que ji dañ ko bañ ba amul ñaari sëlmal, benn sëlmal la am. Léegi nag fekk nga xam ne mooy ma'mum bi defaat na fa beneen erreur, parce que ba imam defee jamaj bi moom warta wax, parce que bu waxee, bu junjee ci gémmiñam dafay mel ni xëy na dafa am lu ko romb lu mu gis ba tax imam bi sóoraaliwut ko woon. Waaw, léegi daal loolu moo xam nekkoon li nga xam ne xëy na moom lañ gisoon ci biir julli gi. Li ci leeru nag suñuy gàtt xam-xam la. In uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiq illa billah tawakkaltu wa ilayhi unib.
في كل وقت وكل حين.
أنت